Yéen kaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dakar ba Bambali, Sénégal ba France, Sadio Mané la ñuy waxtaane diggante démb ak tey. Tey jii tamit yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ko waxtaane. L'Observateur ne Ballon d'Or 2022, Sadio Mané moo jël deuxième place ba, topp ci Karim Benzema. Nekk raaya goo xam ne journal Groupe Futurs Médias bi nee na waxuma la Sénégal waaye déndu Afrique gëj nanoo am football kat bu yéeg ca podium ba ca atum 1995. Ci 2022 bi doomu réewum Sénégal bii di Sadio Mané si gilaate déndu Afrique. L'Observateur ne aw turam gën naa tàbbi ci taarix te yamul foofu, ndax nag da cee boole jël prix Socrates, nekk raaya goo xam ne li ko ko may moo di social ga muy def ca Bambali ga mu fekk baax, daanaka lépp la leen tabaxal. Lii tax Madi Touré, El Hadji Ousseynou Diouf ak Ferdinand Coly maase ne Sadio Mané jàmbaar dëgg la. Record yéene kaay ne turu Sadio Mané gën naa dugg ci taarixu football. At mi dégg na fi daali ay yoon yoon, waaye démb dallinkoor la dégg jaar ci tànki George Weah ba noppi trophée Socrates mu nekk ki ko njëkk a jël ci déndu Afrique ndax social bi muy def. Les Échos ne jëfam ca Bambali ga mu fekk baax moo ko ko may. Yemul foofu, ndax moo topp ci Benzema, jiitu ñi ci des ñëpp sànni karawaas daan leen jël bu kenn dul waxati, muy De Bruyne, Lewandowski, Haaland, Cristiano Ronaldo ba ci Mbappé. Ñi ñëpp ay football kat lan yoo xam ne si àdduna bépp ràññee na leen, waaye Sadio Mané moo leen roppi, raw leen ba noppi dàq leen a football. Stade yéene kaay ne Benzema itam mérité na lool li mu jël, moom it nekk héros, waaye Sadio Mané aw turam gën naa yëkkatiku ci footballu àdduna bi. Si du Quotidien moo topp ci Karim Benzema, jël ñaareelu place, boole ci jëlaale prix Socrates. Bés bi la journée gaynde dëgg mooy Sadio Mané. 27 at gannaaw ba tax na ba déndu Afrique yéegaat ci podium bu ni mel, lii tax mu nekk Ballon d'Or au cœur. Le Soleil national ne Sadio Mané national, aw turam dootul fay ndax tàbbi na ci taarix ba faaw. Vox Populi ne monde bi gën nañoo xam kan mooy Sadio Mané. Finance mondiale bi itam bari na yéen kaay yu nu xëyandool yu xëy di ci wax. Lii Quotidien la ca Sénégal bëgg ba wax ko FMI ak Banque mondiale moo di ñu xoolaat li nu war la ko ñoom ak taxawaay bi ci déndu Afrique war a am. Journal L'Info ne plaidoyer bu am solo la ci Mamadou Moustapha Ba mi ministre bi yore wàllu budget ak finance ci nguurug Sénégal def. Vox Populi ne Mamadou Moustapha Ba kay dafa jaay dëgg réew mi ba noppi wane taxawaayam bu am solo bi mu am ci wàllu koom, wàllu politique. Ousmane Sonko ngi wéyal nemmeeku tuuram. Le Quotidien tax jamono ji mbuur ga mu nekk nekk ci tension. Le mandat ne nguur gi ni muy dale ci kaw ku jéggi ëpp na. Le Témoin ne Ousmane Sonko nemmeeku tuur bi muy def la ko gaay yi tegal ci takkadeer jéggi na dayo, te nag yéenekaay bi nee na jaru ko ci doomu réew mi boo xam ne dafa jóg ngir nemmeeku askanam. Direct News moom professeur Ngouda Mboup la xëy di nemmeeku. Yéenekaay bi ne waa ji ndekete la mu daan wax dara la ci gëmul. Journal bi ne dañ ko ràññee woon ci analyse yu am solo yu mu doon def, ñëpp demoon ba naan professeur bi dafa tëddee njaaxaanaay, nekkit koo xam ne da doon dal lool ci kaw nguur gi fi nekk. Fekk booba bu pënd bi wuree yuuxu dina jib fun ko foogewul, ndax professeur Ngouda Mboup Ousmane Sonko la àndal, nekkit loo xam ne masu koo nangu, ndax préfet yi nekk ci réewum Sénégal fitna yi am ci réew mi war na noo nangu muy jaar ci ñoom. Sud Quotidien seen taxawaay ci manifestation yi nu dëkkee tere ak ni ni dugale seen loxo ci langue politique gi lu nu war a bàyyi la. Le Vrai Journal ne ñi ànd ak président Macky Sall bàyyeegu nu waxe troisième mandat bi, ndax ñi yéenekaay bi duppee ay faucon, muy Cheikh Oumar Anne, Aïda Ndiongue, Racine Talla, Cheikh Kanté, Mame Mbaye Niang ba ci Aïssata Tall Sall, ñii le journal bi jàpp ne ñoo nar a taxaw ngir rayal troisième mandat bi ak ne faaw seen njiit di président Macky Sall samp ndëndëm ci élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay mel ni ko naan laataa loolu moom président Macky Sall na lijjanti digganteem ak Aminata Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr. Walf Quotidien ne gannaaw Mimi ak Mary Teuw Niane, Abdoulaye Diouf Sarr moom it fippu na. Aji Caare Jaw mën a gut a fippu ci digganteem ak Kaliphone. Les Échos yéenekaay ne gannaaw bi mu fexee ba nu tëj Kaliphone, jamono ji ndaw si ci boppam moom la procureur teg bët, te it kaso moo koy yootu, kaso giirug dund mooy yootu waa ji nekk ci Libération yéenekaay. Journal bi ne mbir mi ca gureel ga ca Matam la xewe. Xale bu jigéen bu ay atam toll ci 19 moom la boroom këram dóor balu fital ndax ne ndaw si da ko ñaan baat.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.